Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nekk ci Hurrasul Irada yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal lu jàmm, ñu dégg jàmm, di gis jàmm. Yàlla ñu Yàlla defal li gën ci ñun te mu gënal ñu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Amin. Ñoo ngi di seen Latif ak mboolem ñi nga xam ne jiite na leen ci biir mbooloo mi, bàyyiwuñu kenn. Léegi nag, jawaabu su'aali alladi min Masamba Mar America, maanaam suñ Masamba Mar, ñoo ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Dangaa laajoon te fekk sëñ mi xaw ma nu mu tuddati, mu di ndax yonent Yàlla Muusa ak Aruna ba ñu nekkee ca ngëlëmte la, ñoom dañoo gëlëmoon. Muusa ak Aruna ak Yashua Ibnu Nun ba ñu nekkee ca biir ngëlëmte la, ñooñu ñoom gëlëmuñu woon. Li lay xamal ne ñoom gëlëmuñu woon mooy yonent Yàlla Muusa ba muy dem ca Majmaul Bahrayni di fa daje ji ak Xudar wala Xadir comme niñ koy waxee, te ànd ak Yasuwa Ibnu Nun, fa la ba ca ngëlëmte la bàyyi woon banu Israil, te moom dem na foofa ànd ak Yasuwa Ibnu Nun. Ba mu eggee ba gis Xudar, Yasuwa Ibnu Nun daa dëpp dellu si waat si waa banu Israil nekk ci biir ngëlëmte li. Moussa ànd ak Xudar ci seen tukki booba ñu demoon ba histoire ba jeex, Moussa ñibbiwaat foofa ca ngëlëmte la, kon koy gëlëmul. Te ba muy dem ca Majmaul Bahrayni, moog Yashua Ibnu Nun ñoo àndoon ñoom ñaar dong. Buñ gëlëmul xamuñu fu ñu jëm kay, duñ fa bàyyi nit ña dem ba gis ak Xudar ñibbisi. Kon banu Israil ci boppam, boo seetloo ni Alxuraan di waxee, yaa bani Israil lay wax. Moussa nag da cee bokk, waaye ab gidd la ci, waaye ngëlëmte la Aruna ak Moussa bokkuñu woon ca ngëlëmte la. Ndax bu ñu bokkoon ak ñoom ca ngëlëmte la, kon Alxuraan du wax ne Moussa daa di wax ne damay dox ba may egg ca Majmaul Bahrayni, wala ma dox ay jamonoy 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 jamono yu dul jeex. Ndax kan? Ndax gis Xadir alayhi salaam. Lan moo waroon muy gis Xadir alayhi salaam? Bisu àjjuma dañ ko daan jaamu Yàlla comme ni ñu koy defee ñun. Moussa dafa mas di xutba bisu àjjuma, am ci biir mbooloo ma ku ko laaj ne ko ndax yow gis nga ku la raw ci àddina? Mu ne ko déedéet. Moom lim ci jàpp mooy moom Yàllaa ko yónni, te bu xamut Yàlla lay laaj. Ku mën a laaj Yàlla nag, pour nit raw la day jafe. Lu booba nag la ko Yàlla ne kon nag léegi dinaa la woon benn jaam bu bokk ci sama jaam ñi, koo xam ne sax du ab yonent, ci sama jaam ñi la bokk. Boo demee di nga xam ndax yaa raw ci àddina wala rawoo ci àddina. Ba Moussa di dem teñ fiiriir seen jën wa def ko ci seen mbuus, mu ànd ak Yason Ibnu Nun, fa la bàyyi waa banu Israil yóbbaalewu leen. Te dem na ba gisee Xudar, te ba mu gisee Xudar Yasu dafa dëpp ñibbisi waat ci groupe bi te réerut. Te ba Moussa eggalee te loolu daa ñibbisi waat foofu noonu. Kon am na ca biir mbooloo ma ñoo xam ne gël dañ doon semblant ni ko tubaab di waxe, waaye gëlëmuñu woon. Waaye dafa am lu Yàlla namoon ci banu Israil te mënut woon a nekk ca génération booba ñu tollool jamono. Xam nga Bi fi yonent Yàlla Yusufa jógee bàyyi leen Misra, dañoo dem ba ñu mujj ñu def leen ay ñu ñu moom, di leen liggéeyloo, ñu yaru ca loola ay siècle, 4 siècle, 7 siècle, ba nga xamee ne mboolem askan woowa ñoom li ñu jàpp mooy moom dañ leen a moom, dem ba egg ci sax di rendi seen doom yi góor, di dundal seen doom yi jigéen, mel ni ku yor sa gétt ak nag. Askan wu dund ci loolu ba génn ca, Amaalixa yi jóge Yaman ñëw dal ci Kanaani yoone yi nga xam ne ñoo dëkkoon Palestine, not leen, jël nguur ga boole ko nguurug Yaman. Léegi nag banu Israël war a dem xeexi ak Amaalixa yooyu pour lan? Pour duggaat Palestine. Waaye ñooñu war a dem nag xeexi Palestine, ginnaaw bu fa Yanqooba jógee yóbbaale ay doom, yóbbu Yusufa, dara desu fa lu may bàmmeelu Ibrahima ba ak maam Sarata, loolu rekk fa desoon. Ñu yàgg Égypte, yàgg giñ fa yàgg, maam Yanqooba génn àddina, maam Yusufa génn àddina, ñi dem ba mbir mi dog ci seen diggante, bañ jaamloo leen fi ay siècle, ba loola jàll, ñu wëlbatiku nag génne foofa, ñu war leen a joxaat beneen responsabilité, ñu nekk ay sang yoo xam ne dañoo war a dem foo xam ne dañ fay dem di xeexi. Lan lañ fay tax, lan moo tax ñu di fa xeexi? Mooy dañu fa seen maam dafa jóge woon ñëw Misra, bàyyi fa nit ñoo xam ne ay Kanaan yu ne lañ leen di wax, te waa Kanaan googu ñoo sañcoon foofa, ñoo ko moom. Maam Ibrahima dafa jóge woon ca côté Turquie ñëw, ba mu dikkee ñu dalal ko fa. Ba maam Sarata génnee àddina sax, maam Ibrahima dafa jënd tool ci xaalisam door a mën a am armeel yu ñu ko suul. Kon nga xam ne maam Ibrahima ab doxandéem la woon foofa. Tool boobu mu jëndoon ñu suul ko fa, ñu suul fa maam Sarata. Ba maam Ibrahima génnee àddina, moom itam foofa lañ ko suul. Dégg nga, maam Isaaxa des fa ba jur fa maam Yanqooba génn àddina. Maam Yanqooba des fa ba jur fa 12 doom yooyu nga xam ne Yusuf ak Benyamin ci la bokk. Yusufa nag lañ dogal mu dugg ci njaam, mujj ci nguur. Ñu toxoo nag foofu nga xam ne seen baay daa jóge woon ca côté Turquie ñëw fa dem Misra. Maam Yanqooba fekk Yusufa yu bare waa kër ga. Noonu lañ fa dëkkee, noonu lañ fa dëkkee, noonu lañ fa dëkkee ba histoire yi am yëpp am, bañ def leen fa ay jaam, ba di leen jaamloo. Yaa ngi dégg, dem ba sax naan nañu rey doom yi góor yi bàyyi jigéen yi, ndax ñii dañoo buñ baree fii danañu moom réew mi ak yeneen ak yeneen. Moussa nag jël drapeau bi génne leen ci loolu, jëm ak ñoom baytul muqaddas. Lan moo leen yóbbee ngëlëm tëli? Is ab anta wa rabbuka, dem leen xeex, ñun fii la ñuy toog, ñoom ñoo ne foofu la ñuy toog, Yàlla bayul fa ñu toog fa 40 at. Loolu kay leen naññ la. Is ab anta wa rabbuka lañ ko wax. Ba leen Moussa ne nañ dem xeex ak Amaalexa yi nga xam ne dañoo nangu baytul muqaddas, te boobu baytul muqaddas amagu fa, ardu Kanaan rek la foofa tuddoon. Nañ dem ci Amaalexa yi xeex ak ñoom, ndax dañoo dem nangu suufu Kanaan. Man banu Israël du caage ne dañ faa dëkk, mais dañ faa amoon kër, seen maam daloon fa. Ña ko fa dalaloon nag, ba fa Yanqooba jógee, dafa am ñeneen ñu ñëw coloniser ñooña. Léegi nag ñoom ñoo la replier dellu nag jël revanche, xeex ak ñooñu coloniser Kanaan yóne yi pour libérer leen. Loolu moom la leen Yàlla santoon. Ñu ne Moussa: is ab anta wa rabbuka fa qaatilaa inna auna qaiduna. Waaw, ginnaaw ñoom ñoo ne inna auna qaiduna, Yàlla bàyyi leen fa 40 at ñi wëndeelu, xamuñu fu ñu jëm. Loolu moo waral ngëlëmteel banu Israil lanka dem defi ndigalal Yàlla ca Palestine. Moo tax Ba ñu nee nag nun fii la ñuy toog, yow Moussa demal yaag sa Yàlla ngeen xeex. Ah, Yàlla ne ah, foofu ngeen di toog, kon toog leen foofu. Ñu toog fa 40 at. Saa yu ñu xëyee jël seen bagage ne nañ leen dem, bu ñuy wër ba jant bi sañu dikkaat fa ñu toll woon ne fii la ñuy toog. Yàlla ne waaw, fanaanaat leen foofu, bu suba waatee ak ngeen dikkaat. Dégg nga, loolu moo indi woon ngëlëmte. Léegi nag ci biir ngëlëmte loolu, li lay xamal ne Moussa gëlëmutoon, Aarona gëlëmut woon, fu Moussa di dem Aarona la fay bàyyi. Te nag ci biir ngëlëmte loolu, Moussa dem na fi Majma'ul Bahrayni ànd ak taalibe bu tudd Yashu Ibnu Nun. Ci biir ngëlëmte loolu, Moussa dem na fi Makka aji. Waaw, mu Yàlla Moussa dem na Makka ci 40 at yooyu, aji na Makka ci biir 40 at yooyu, ñibbisi. Kon bu fekkoon ni ci ngërëmte li la bokk, doo fa bàyyi Aarona dem Makka. 40 at nag du ñaari bis. Ñoom fa ñu fingoon ca àll ba, daanaka dëkk lañ fa woon, waaye dëkk la boo xam ne dañoo ñëw ba foofa xamatuñ fu ñu jëm, ñu ne fa 40 at lañ fa nekk. Ci 40 at yooyu, histoire yooyu ñu lay nettali li yëpp, Moussa nga ko def ci biir 40 at yi. Bu nekkoon ci ngëlëmte li xamul fu mu jëm kay, du mën a dem seeti Xadir ànd ak Yashu Ibnu Nun. Su demee seeti Xadir ànd ak Yashu Ibnu Nun, ba mu gisee Xadir ne léegi Yasu, gis naa ki ma doon seet, man ngaa dem. Kon Yasu du mën a dellu si waat fi ba banu Israël nekk. Kon ay complice te woon ci biir ngëlëmte li. Banu Israël ci seen bopp ñoom ñoo gëlëmoon, waaye Moussa du gëlëmut, Aruna gëlëmut, Yasu Ibnu Nun gëlëmut. Waaye nag askan lañ woo xam ne ñoo nekkoon ca bopp ba, Yàlla sant leen lu ñu lànk, ne Moussa demal yaag sa Yàlla ngeen defi ko, nun fii la ñuy toog. Ah, Yàlla ne kon toog leen foofu ba saa yu ngeen ko nangoo, waaye ginnaaw du ngeen dem ci li ma santaane, foofu ngeen di toog, foofu rekk ngeen di toog, waaye du ngeen fi jógee. Mooy inna a una xaiduna jooju noonu. Kon Masamba Maar Amerika, yonent Yàlla Moussa bokkul woon ci ñi nga xam ne dañoo gëlëm. Aruna bokkul woon ci ñi nga xam ne dañoo gëlëm. Yasuwa Ibnu Nun bokkul woon ci ñi nga xam ne dañoo gëlëm. Lan mooy hikma ji nag? Ndax loo gis dafa am hikma. Maanaam Yàlla lu mu dogal am na lu ca lalu. Ña koy xam dañ koy xam, ña ko réeri réeri ko, waaye lu Yàlla dogal lu nekk am na lu tax. Maanaam ñoom bi nga xamee ne jóge nañ baytul, jóge nañu pala, maanaam Misra, ba jéggi géej googu bëgg a dem Palestine, diggante boobu dafa am lu fi xew. Dañ leen doon tabax te noppeeguñu, dañoo nekkoon ci ak tarbiya. Ndax ñoom ba ñu génnee ndox ma rek lañ njëkk a wax mooy dañoo gis ñu yor seen Yàlla ji ñu samp, mu nekk ab statue, ñi di ko jaamu. Ñu tourné ko ne Moussa usal nu Yàlla ju mel ni jigaay yi am ñu jaamu ko. Kon ñooñu sottee guñu woon, dégg nga. Ñoog Moussa, ñoog Moussa, ñoog Moussa, ñoog Moussa, ñoog Moussa, ñoog Moussa ba xam naa Moussa rafet jot ne gaa yi nag léegi tege nañ ci aw yoon. Mu ne leen Yàlla nee na nan ngeen dem baytul muqaddas ngeen xeexi fa. Ñu ne ko demal yaag say Yàlla, nun xeexi wunu. Ah, Yàlla def ñu toog foofa, na fay wëndeelu bis bu nekk ca biir désert ba, na fay wëndeelu bis bu nekk ca biir désert ba. Yonent Yàlla Moussa ba muy dem ca montagne ma di jaamu ji Yàlla, ñu jox ko les 10 commandements, Aruna nga woon foofu des fa. Waaye ñoom 40 at lañ gëlëm. Lan moo tax 40 at yooyu ñu gëlëm ko? Ah, ginnaaw kay Moussa dem na 40 fan rek, bàyyi leen fekk Aruna, gaa yi uti ab sëllu di ko jaamu. Kon kay bis bu nekk ci wuuteeg Moussa am at la ci amandu banu Israël. Moussa dem na 40 fan, dikk fekk ñuy jaamu ay xërim. Yàlla punir leen 40 at te mënuñoo jóge fi ñu nekk. Waaye Moussa moom mënoon naa dem yoonam, fu ko neexoon ci àddina bi mënoon na faa dem. Ku wax ne Moussa gëlëmoon na ci biir gëlëm tëla rek, xamoo ni Alxuraan di waxee. 40 fan la Moussa dem déyaali jeg boroomam, ñëw fekk gaa yi wutaat yeneen Yàlla ju ñuy jaamu, def ko bu as tëllu.
Dul Aruna ak Yashu moomu ak lu niiw ca mbooloo ma, ñoom ñoo lànkoon ne loolu duñ ko def. Bañ xëccoo yéen ak ba xeex nara am, Moussa ne Yesu nañ leen, Aruna ne Yesu nañ leen bàyyi, ndax ñii kat buñ leen bàyyiwul ab xeex dana fi am. Te kon bu Moussa dikkee dina ma wax ne yow li ma fi tabaxoon lépp yaa ko toj, li nga yaa yàq lépp, ndax ñaa ngi fi indi nga fi xare, gaa yi di dee ñuy suul, te mënoon ngaa bàyyi ba ma ñëw. Loolu moo tax ba Moussa dikkee mu ne ko doom ndey, bul jàpp ci sama bopp, bul jàpp ci sama sikkim di ma wat, man kat defuma dara, dama ragaloon taal fi ab xeex, nga dikk fekk ñuy rey di suul, nga ne yow yaa yàq li ma fi defoon lépp, moo tax ma noppi xaar la ba nga ñëw. Loolu lépp ngay gis Masamba am na ci biir. Waaye li ma la mën a gàttalal mbir mi daal mooy Moussa du woon ku gëlëm, Aruna du woon ku gëlëm, Yeshua du woon ku gëlëm. Waaye ci ngëlëm teel banu Israël la, ca la Aruna génne àddina, ca la Moussa génne àddina. Xam nga kañ lañ xam yoonu dem fañ war a dem? Bañ nangoo dem lañ ko xam. Bañ nangoo dem lañ ko xam. Entre Moussa ak Daouda, xoolal diggante boobu ni mu sore, waaye bañ nangoo dem lañ ko xam. Ñi door a dem nag ubbi baytul muqaddas, dëkk fa. Dëkk gi ñu dëkk baytul muqaddas nag ci kaw dàq fa amaalixa ya. Léegi nag amaalixa yi dellu Yaman, revanche su amaalixa yi nag ànd ak seen buur bu tudd Jaalut, ci la Daawuda feeñe bare Jaalut. Attaque bu njëkk ba, banu Israël dañoo dàq amaalixa yi, ñu dellu Yaman, ñi dem jël renfort del siwaat ànd ak seen jàmbar ju tudd Jaalut. Mu dajeeg Daawuda, Daawuda rey Jaalut. Yàlla yónni Daawud mu séddoog mu nekk fa ak Yasu xawma Samwil. Ba mu fa jógee la Daawuda continuer doon buur, ndax moo rey buur bi leen doon not, doon ab yonent, ndax moo doon Musa. Noonu la mbir moomu demee. Boo demee ci xisasul anbiya bi nga xam ne Abul Fida Imaduddin Abil Fida Ismail Ibnu Kasir al-Qurashi Dimashqi moo ko def, mu di xisasul anbiya bi Ibnu Kasir def. Ibnu Kasir wax na ne yonent Yàlla Muusa jógee na foofa dem aji Makka. Ibnu Abbas moo nettali nee na anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, an Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam marra bi waadil azraqi fa qaala ay waadin hada? Qaalu waadil azraqi. Qaala ka anni anzuru ila Musa wa huwa haabitun min assaniyati wala ujuarun ila llahi azza wa jalla bi talbiyati hatta ata ila saniyati harshaa fa qaala ay saniyatin hadihi? Qaalu hadihi saniyatu arsha. Qaala ka anni anzuru ila Yunus Ibnu Matta ala naqatin hamra alayhi jubbatun min suuf xitaamu naqati i xali xitaamu naqati i xulba yaani liif wowa yulabbi. Axrajahu Muslim. Ba léegi Ibnu Abbas waxaat na feneen ne an Ibnu Abbas qaal qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam raaytu laylata usriya bi Musa bna Imran rajulan tuwalan ja'dan kaana um rijali shanu'ata wa raaytu Isa ibnu Maryam marbu'ul xalqi ila alxumrati wal bayaadi sabitu ras. Kon hadis bu njëkk ba la muy tekki mooy dafa am tukki bi yonent bi doon tukki ba yegg ci benn xur, mu ne xur wii mooy xur wan, ñu ne ko xur wii mooy xuru nangam. Mu daal di ne ah, maa ngi mel ni kuy gis Muusa ba ñu nekkee ca ngëlëmte la, te moom mu ñëw di aj si Makka, mel nii mel nii mel nii mel nii, war giléem gu mel nii, yor lii yor lii, toll fii jëm Makka di làbbay kaw.
Mu dellu wax ne te Muusa sax ba muy tollu foofa jëm Makka di aji, taalibeem ba mu àndaloon nee na ko xur wi mooy wan? Mu ne ko xur wi mooy xuru nangam xarsa. Mu ne ko maa ngi mel ni maa ngi gis Yunus Ibnu Matta mu war naaxatul xaswaa aw fii di labbayka jëm Makka. Kon loolu li muy tekki mooy yonent yi dañu daan aji Makka. Bu saxee nag ne Moussa ba muy nekk ci ngëlëm tel yi dem na fi Makka, kon Moussa gëlëmutoon, ndax kon du xam yoonu Makka ba di fa dem. Boo demee ci biir addis sax dañuy wax ne lu ëpp 70 anbiya u ñi ngi leen suul foofu gaa yi di wër ci Makka, muy urumu Kaaba ga. Ndax nabi yu boo xam ne, te Saaliw ci la bokk, nabi yu boo xam ne Yàlla mas naa alak saw xeet, da ngay jël sa mbuus ànd ak sa njaboot gàddaay dem Màkka toog fa jaamu Yàlla, boo génnee àddina ñi suul la fa. Ndax yow askan woowa ca la la Yàlla yónni woon, te askan wa Yàlla raaf na leen. Ku ci Yàlla masa raaf saw askan ba dara desu ca rek, dangaa dem Màkka toog fa. Léegi nag mu des, waaw, ngëlëmteel 40 at lan la wundu? Lan la wundu? Maanaam boo seetloo ngëlëmteel 40 at loolu te ci la Muusaa génn àddina, Aaruna génn ci àddina, li mu wundu mooy mag ña juddu woon ci ak njaam, doon noon seen ak njaam ci seen baay, seen baay doon ko ci seen maam, ñi di ko jokk jëlaate ay année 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 année, ay siècle siècle. Ñooña ci 40 at yooyu la ëpp ca ñoom dee nañ, ñi suul leen foofu. Ñaareel ba itam la fa juddu ba am 40 at, ñooñu kenn mësu leen a moom. Ñi àndoon ak Yesuwa ñi mee dem attaqué ji Amaalixa yi, ñooña ay góor yi 40 at wàcc jëm suuf lañu ak 50 at. Te ñi am 50 at ba ñuy ñëw foofa xàmmee guñu ngor ak njaam, ndax booba ci ay gone yu ndaw lañu. Waaye trib maanaam mbooloo mi nga xam ne daal ñoo ànd dem Baytul Muqaddas, ñooñu daanaka mooy ña juddoo ca biir ngëlëmte la. Waaye ña juddoo Misra yaroo fa ba màgg fa ba xàmmee, ba leen Muusa nga xam ne ci njaam la ñu nekkoon, ba leen Muusa ne dama bëgg ñu attaqué ci dëkk bii, te boobu gëlëma guñu, dañ ko ne is ab anta wa rabbuka, ngeen xeex, ñun fii la ñuy toog. Loolu daal ci gàttal Masamba moom laa la ci mën a leeral. Moussa daal bu gëlëmoon du ànd ak Yeshua dem seeti Xadir, bàyyi fa gaa yi del ci fekk leen fa. Yeshua bu gëlëmoon su ànd ak Moussa ba egg foofa, bu dëppee du xam fi muy jaar ba ñibbiwaat te delluwaat na fekk leen foofa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.